As-Samadiyya TV vous présente une toute nouvelle application avec beaucoup de fonctionnalités. Où que vous soyez, au Sénégal comme dans la diaspora, suivez maintenant As-Samadiyya TV en direct avec sa large gamme de programmes, des émissions, des reportages et des événements. Vous pouvez aussi avoir tout notre programme dans l'application sous forme de playlist bien organisée. Téléchargez maintenant As-Samadiyya TV sur App Store ou Play Store.
ذاكرفك في الدنيا في الدنيا في الدنيا أخراك فدم على صدقي والإخلاص مرتدان في سر والجهر كي تنمو كي تنمو كي تنمو مساياك كي تنمو كي تنمو كي تنمو مساياك كي تنمو مساياك كي تنمو مساياك. حمد وشكر لمن كل بزارا لورد دون سخ تنند زرزارا لو سنائي وردوان بلا ثقة مسقاد من بني دمان أنصارا لله كل لدى أبار مكرمة من أرترنا في عجم من سارا إلى الذي لا سرسار قد خسدا زيارة فارخو زيارة فارخو فارخو دارني أو سارا دارني أو سارا. إن الذين إلى إن الذين إلى سرسار قد قصدوا زيارة فارخو دارني أو سارا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, bokki téléspectateur u As-Samadiyya TV. Comme ni ñu leen ko waxee woon rek, tey jii noo ngi fii ci Guédé ci bis bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku Serigne Mbacké Bousso ci jóge googu nga xam ne jóge woon na ko ci ajam gu tedd gu am solo googu nga xam ni aj gu yéeme la goo xam ne histoire dootu ko fàtte. Mbokk yi, bis bi nag saa yu dikkee mboolem ak njabootam fu ñu mën a nekk ci biir Sénégal rawatina Guédé ñu àndandoo di ko màggal. Noo ngi fii ci kër Serigne Cheikhouna Bousso moom Serigne Moustapha Bousso moom Serigne Bakher Bousso, comme niñ ko amale ci yeneen kër yi, fas yéene ñëw andi li nga xamante ne mooy sunu ziar ci télévision As-Samadiyya TV. Kon xam naa dañuy daal di jox Serigne bi kàddu gi rek mu fàttali nu bis bu am solo bi nga xam ne dañ koy defal seen maam, waaye aj gu tedd gi nga xam ne moom la ñuy màggal ak di ko fàttali ko ci moom. Bu dikkee ban yëg-yëg lañ ci am ak mbokki taalibe yi fenn fa nañu jóge fa di ñëw di amal seeni ziar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu waa As-Samadiyya, di leen sant baax a baax, di leen gërëm, di nuyu itam Sëriñ Abdou Samad Mbàkke mi nga xam ne mooy boroom kër gi, di ko sant baax, di ko gërëm ci taxawaay bi nga xamante ni moom lay taxaw ci diine ji, rawatina ci yoon wi, ci jumtukaay bi nga xamante ni moom la yor di ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa muy As-Samadiyya. Kon ñu ngi koy sant baax a baax, di ko gërëm, ndax daanaka bi weer bi duggee ba léegi bari na ay jataay yooyu lool yoo xamante ni amal nañ ko ci dëkk bi, nga xam ne doomi Sëriñ Mbàkke Buso yi ñu ci baree baree bari fàttali ko nañ leen, ak ay mag sax yoo xamante ni dañoo nekkoon ci biir dëkk bi nekk ay mbokk Sëriñ Mbàkke Buso. Kon loolu ñu ngi ci sant baax baax, di ñaan Yàlla mu guddal fanam, may ko wér ba lépp loo xam ne moom la am yéene liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa rek, liggéeyal ko diine ji, Yàlla may ko mu def ci lu kawe njortam. Bu dee laaj bi nga laaj nag muy bis bi moom li nga xamante ni mooy cosaan li mooy Sëriñ Mbàkke Buso ginnaaw boo xamante ni Sëriñ Tuubaa jóge woon na fi 1927, ci at ma ca topp mooy 1928 ci la Sëriñ Modou Moustapha wutoon benn délégation bu am solo boo xamante ni Sëriñ Mbàkke Buso ña ca àndoon la bokk, ak rakkam muy Sëriñ Fallu ak maam Cheikh Anta ak ñeneen ñu baree bari sax ñoo xam ne ñoom lañu àndaloon, ku mel ne Sëriñ Mulaay mi doom Sëriñ Mbàkke Buso ca la bokkoon, ak Sëriñ Modou Fatou Touré mi nga xamante ni jarbaatu maam Cheikh Anta la, ak ñeneen ñu baree bari ñoo xamante ni ñi xam taarixu yoon wi xam nañ ko. Lool nag Sëriñ Mbàkke Buso bi nga xamante ni jóge nañ ci tukki booba ca aj googa nga xam ne dañ doon mottali yéene Sëriñ Tuubaa, ndax moom Sëriñ Mbàkke Buso ci boppam wax na ne Sëñ Tuubaa bi mu fiy jógee ñetti mébét rek la amoon yoo xamante ni sottalu ko. Benn bi mooy aji màkk bëggoon na ko. Beneen bi ko ñaareel mooy ab jàngukaay boo xamante ni nit ñi dañuy jóge fu nekk ñëw di fi jàng si, nga xam ne nee na wut nañu ko mën a jàngaleel ak ay téere yoo xamante ni fàggu na ko ba noppi, ak jumaa joo xamante ni mooy néegub Yàlla. Waaye nag aj gi moom ñoom ñooy ñi nga xamante ni kon ñoom ñoo ko mottali Sëñ Tuubaa, ndax mooy délégation bi njëkk a dem aji ginnaaw boo xamante ni sëñ bi bàyyi koo na fi. Loolu nag bañ demee ci aj ga ba dëpp, ndax xam nga booba ñoom daanaka ci biir koor gi lañ fi jógee, yoon wi da daan yàgg, ndax ci yoonu suuf lañ daan jaar di dugg ci ay bateau yooyu, jaar Égypte, jaar France ak fu nekk jaar nañ fa. Nga xam ne bi ñuy ñibbisi, bi ñuy agsiwaat ci dëkk bi, boobu mi ngi tolloo woon ak 16 fan ci weeru tamxarit, mooy tolloog bisu tay bi rek nga xam ne moom lañ koy fàttaliku. Te boo xoolee sax bis boobu, maanaam at mi nga xam ne ci lañ aji woon, nga xam ne bu dee ci ati gàddaay gi mi ngi nekkoon 1446, 1446 ci lañ aji woon. Waaye nag xam nga bi ñuy ñibbisi moom boobu fekk na 1447 jot, ndax xam nga aj gi ci weeru tabaski bi lay nekk, te weeru tabaski moo mujj ci at mi. Moo tax kon boo xoolee ren mooy nekk téeméeru la at bi bañ jógee màkk ba nëgëni. Kon loolu mooy bis bi nga xamante ni daal moom la ñuy fàttaliku boobu ba léegi, nga xamante ni sëñ Matar mi nga xam ne mooy am caatam mooy ki ko taxawal. Bu njëkk nag xañ na daanañ ko defal ay ñaan ak yooyu, waaye moom moo ko jël daal di koy indi ci weer wi ci bis bi, nga xam ne saa yu jotee ak njabootam ak ay taalibeem daje fi di jàng Alxuraan ak di ñaan ak di berndeel gan ñi nga xamante ni ñoo ñëw di leen nemmi ko ak di leen siyaare si. Kon loolu mooy li nga xamante ni daal moo sabab bis bi.
Waaw kay, jërëjëf Serigne Cheikhouna ci fàttali gi nga xam ni fàttali nañu ko aj gu tedd googu nga xam ni Serigne Mbacke Bousso amalan nañu ko, waaye mu indi seet lu ama am solo. Te booy bi ñu jógee ci aj gi ak léegi day mel ni téeméeri at la di ab xarnu, macha Allah. Kon yan dénkaan rek ngay dénkaane su ko defee muy kàddu yu mujj incha allahu taala, rawatina ndaw ñi nga xam ne dañoo war a am ku ñu roy ci Serigne Mbacke Bousso ni nga xam ni noonu la taxawoon ak Sëñ Tuubaa, waaye noonu la jeexewoon tàkk ci biir Sëñ Tuubaa.
Waaw, bu dee dénkaan bi ñuy def moom mooy ci ndaw ñi moom moo ñu gën a góorgóorlu rek ci xam-xam ak jaamu Yàlla, ndax Sëñ Mbàkke Buso xaj na Sëñ Tuubaa mbooloom baree baree bari la àndaloon, waaye nag fonk gi mu ko fonkoon xam naa li ci gën a bari maanaam xam-xam bu kawe boo xamante ni moom la amoon. Nga xamante ni diir bi fi Sëñ Tuubaa nekk daanaka mépp mag moo xamante ni mu fi génn àdduna la, Sëñ Tuubaa moom la daan digal mu taxawu ko. Am na ay mag yu baree baree bari yoo xam ne Sëñ Daam Abdourahmane Lo ñoom ak Sëñ Jéeri Waadaan ak ñu baree baree bari, mbooloo mu dul jeex, ba ci ak borom saam mi nga xamante ni sax mooy mag yi sëñ bi, bi mu fi jógee moom la wax mu taxaw ko. Te itam moom la dénkaane woon ginnaaw daan ne bu ma fi jógee na ma taxawoo. Kon loolu lépp nag li ko may mooy ab xam-xam ak njub. Moo tax ko nit ñi ci loolu lañ war a góorgóorlu bu baax a baax, ndax danañu nettali naan Sëñ Tuubaa da doon wax naan nit ñi ñoo ma mënta ñàkk, waaye nag am na ñett ñoo xamante ni man maa leen mënta ñàkk, te ñett ñooñu Sëñ Mbàkke Buso ci la ko boole woon. Waaw, loolu nag yitte ju kawe rek moom moo ko may. Moo tax kon daal nit ñi ñu gën a góorgóorlu daal xam yoon wi nga xam ne moom lañ nekk mooy lan, Sëñ Tuubaa ci boppam lan mooy am njàngaleem ak lan moo ko taxoon a jóg, ñu tënku ca. Buñ ko defee rek te jiital xam-xam ba noppi, ndax xam nga jëf moom bu fekkee da ngaa xir noonu rek di dem te fekk ab xam-xam lalu ko, mën ngaa sonn te njariñ li mën naa bañ a demee noonu. Waaye nag bu fekkee da ngaa xam ba noppi door a jëf moom, lépp looy jëf rek lu lay jariñ rek lay nekk ci àdduna wala àllaaxira. Moo tax daal kon dénkaan loolu rek lañ doon dénkaane ci gàttal, rawat nag ndaw yi nga xamante ni moom ci jàng lañ toll.
As-Samadiyya TV vous présente une toute nouvelle application avec beaucoup de fonctionnalités. Où que vous soyez, au Sénégal comme dans la diaspora, suivez maintenant As-Samadiyya TV en direct avec sa large gamme de programmes, des émissions, des reportages et des événements. Vous pouvez aussi avoir tout notre programme dans l'application sous forme de playlist bien organisée. Téléchargez maintenant As-Samadiyya TV sur App Store ou Play Store.